Kooru tey jii de ñàkkoon koo def sax ko gën.
Ah, koor moom wax dëgg Yàlla taw nañ ci xëdd.
Ndax fi mu ne li may yëg ci sama yaram bi, li may yëg man ci biir, li may yëg, maag Yàlla rek ko xam.
Koor daa métti loolu mis
Maag Yàlla kese ko xam.
Yàlla weeru koor.
Waaye nag ah baax na.
Waaw, ma ba waxtoo jot.
Moo jugal xool jant bi.
Dinaa wax dara de. Dëgg la, koor gi metti na trop, kenn waxaale wu ko, waaye soo ko gëmee te continué ko, doo ko rëccu de.
Booy wuy ma, koor suñ ko gëm, suñ ko gëm sa yoon nekku ci. Moom jëm yow, ñun bi ñu woor wooroo di ñu bëgg a rey sa jàngu bees gi.
Déet, man moom kan la gëm sax, man laa bëgg a xam. Man yow koo gëm yow, koo gëm yow?
Xam waay.
Ah waaye xam waaye yow da nga noo gën a gëm Yàlla ñun ñuy say baay.
Waaye lenn laa bëgg ngeen xam ko, koor dafa nekk lu war ci doomu aadama, rawatina jullit, parce que Yàlla mi wax naan yaa ayyuhal lazina amanu, ay yéen ñi gëm, kutiba alaykum siyaamu, dagal naa si yéen koor, kama kutiba alal lazina min qablikum, comme ni ma ko dogalee ci ñi leen fi jiitu woon, la'allakum tattaquuna, ngir ngeen am ragal Yàlla. Nijaay, ku nga koor da nga koy woor di ci jëlee ragal Yàlla, loolu kay neex na.
Mani ragal Yàlla weesuwut koo xam ne xamoo ko, gisoo ko, xamoo fu mu ne, mën la bul lekk bul naan rek nga toog lekkoo naanoo, mun a tëju sab néeg te sañoo lekk te kenn gardewu la. Ragal Yàlla daa weesu loolu ama ah.
Baal ma kii.
Kii daa fumiste waaye fii par rapaj.
Astafurlaa nijaay.
Eh eh.
Xam nga yow booy, li ma sof say jàng moom mooy lan? Da ngay fiir di tëb kuuti ba alayhi salaam moom tekki woo ko.
Déet moor aleykum.
Aleykum gi waaw.
Ah.
Papa, li ma wax dafa leer de.
Dee ko leeral. Déedéet, dee ko leeral.
Mën naa jaaraat soo bëggee.
De waay booy, yow booy, yow booy, yow booy, yow booy, ci jàng bu bees nga jàng.
Waaw, jërëjëf, Yàlla baax na.
Misa xaamu ñëw waay.
Waaw, Yàlla baax na.
Foo jëm?
Tuur ndox.
Ah, yow Bada.
Waa Bada.
Waaw tante.
Nijaay, même ma laaj ko kay. Dama doon laajte ndax dagan na waxtu dog jot nga julli ba pare doog a dog.
Waa tante, même loolu sax yonent bi wax na ci, maanaam sekk fii jàng ak ñàkk jàng rek moo fi nekk, parce que yonent bi mi ngi wax naan laa tazaalu ummati bi xayri, mi ngi wax foofu naan samay xeet ñi ngi ci aw yiw, ndegam ñi ngi teel a ndogu, waaye ndegam ñi ngi yéex a xëdd. Kon dog bu jotee rek def ko, donte da nga jël benn tàndarma nga lekk wala nga jël ndox nga naan ba pare dem julli sax, defal loolu parce que moo war.
Kii sax li mu la war a laaj laaju la loolu. Dala waroon a laaj ndax te dagan na jigéen di togg ndogu di ci ñam. Sasaa boo yëngalee jël kudd gi ni ko ci capp ni nii.
Ah, dangay lekk sama lanc rek, waaye dama ko naroon laaj.
Da nga ma cee war di ñamal nag, ndax fu mu daganee ci yow dagan ci man.
Ah,
Ah.
duma ko wan na kat, dama koy ñam ba pare sa tufliwaat.
Ah ah ah, ñëw ba foo ko mos a tiflee fii?
Ah, nijaay kat.
Wa
Subhanallah.
wa Mor lu ma xamee ni.
Kutubu alayhi salaam.
Lan kuti ba lan?
Kutubu alayhi salaam.
Alayhi salaam. Ban téere la am?
Bi nga wax léegi.
Nijaay moo ragal Yàlla.
Moo réew, waaw, moo réew bi koor commencé ba tey yow ñaata fan nga ci woor ak ñaata fan nga ci dog?
Maa ngi woote de, damay teel a dog rek.
Ay waroo xopp waa yow.